Dañoo nekkoon Sénégal ci benn jongante, mu doon woon ci wàllu député. Mu doon responsabilité boo xam ne responsabilité bu rëy la. Ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi déglu nañu ñi doon dagaan baatu réew mi. Kenn ku nekk wax nga la nga jàpp ne moom ngay liggéeyal askan wi. Ba barki démb ñu def élection am ñu ñu tànn. Lan moo war a nekk rôle ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn, waaye itam ñi leen tànn lan moo war a nekk seen taxawaay?
Alhamdulilah, ñi ñu tànn ñoo tudd ay député wala ay ndawi réew mi nekk ca Assemblée nationale. Nga xam ne luñ ne jaadu na rek réew mi ne jaadu na, luñ ne jaaduwut réew mi ne jaaduwut. Ñoom ñooy tëral yooyu ca foofa ca ndawul penc mi. Luñ ne jaadu na rek ñun ñëpp ñu ne kon jaadu na. Xam ne tey buñ taxawoon ñoom ne réew mi du ñu fi mayeeti jigéen lu dul ci at mi, ku mayeete at mu yooyu jotut dañ la daal di bëgg indil problème. Donc ñoom daal li ma gudd gàtt mooy lépp luñ ne jaadu na rek ñu ne kon jaadu na. Léegi nag ku mel noonu da ngay fexe ba li nga naan jaadu na mu doon loo xam ne ngor ak jom ak diine lépp a koy nangu ne jaadu na. Li nga naan jaaduwut day fekk ngor ak diine ak jom nangu ne jaaduwut. Loo ko mooy da nga indi lool da nga naan jaadu na fekk jaaduwut, wala nga fekk lu jaadu nga ne lu jaaduwut nga ne jaadu na fekk ne jaaduwut. Ñoom loolu seen warugar la. Soo demee ci saar wu tudd surtout Yaasin, wala soo demee ci saar wu tudd Yaasin, borom baa ngi cay wax benn député boo xam ne bii taxawaayam ba tax na alxuraan indi ko ne wa jaa min aqsal madinati rajulun yasaa. Gis nga député boobu ba mu agsee taxawaayam taxaw, loolu mooy taxawaayu député. Te mooy taxaw ca penc ma di natt loi yoo xam ne bu ñëwee ci xeet wi jële leen fi nekk yóbbu leen fu gën. Wote loi yoo xam ne bu ñëwee ci xeet wi jële leen fa gënut yóbbu leen fu gën a baax. Taxaw ci xeet wi ba ñu gis seen bopp ci ñii ñi ngi defar. Taxaw ci xeet wi ba ndaw ñi yëg ne député kon am na njariñ. Waaye falo di tàccu na ko sëñ Fallou waxee woon, ñëpp a ko mën. Donc loolu mooy li xaar bu député. Suñu demee ba ministre yi seen kàggu yi jeex.